Ni jaalo e yakataaru yeneen. Yonent bi dem na ni àdduna bi jooy na weet diggante murit Tijaan Xaadir ñëpp àndandoo jooy Yonent. Keroog ba Yonent demee, keroog ba Yonent demee jinaan.
Eh.
Na laa tudd?
Eh.
Sa morom laa bu may naan.
Peeru daal la.
Gis nga da nga yabaate de.
Yaa am gën a yabaate.
Léegi lii pour lan la?
Nga raxas ko.
Man maa lay raxasal lii.
Waaw.
Yow kaas bu ndaw mënoo ci sotti ndox yàlla ni ko.
Man maa la dama fay nekk balek fobee rek raxas.
Kii moo réew te osé. Yow man maa fii nekk di lay raxasal ay ndab di lay fóotal.
Waaw.
Yow da nga réew de.
Maa gën a réew.
Gis nga man du ma sa morom ba may naan yaa ma gën a réew.
Peeru daal la.
Yaa may dégg. Yow am naa lu may seet su ma seet su amoo lu may seet dama la fiy dóor ba nga tëdd.
Yaa nga jël nga raxas.
Jëlal sa kaas bi nga dem raxasal ko sa bopp. Moo gën.
Boo ko raxas moo gën ci yow.
Awal nii moo gën.
Eh, teel ni nga raxas.
Da nga dem raxasal sa bopp kaas bi.
Man naa koy raxas.
Ba la koy raxas.
Boo ko raxasul di nga xam léegi.
Man ñàkk naa fayda ba kii yab ma rek.
Sana, Sana, jugal woon ma péage. Sana, waaye yow mii laay waxal di Sana.
Nit nga. Man dinaa woor ba heure bi di déplacé wu ndax péage. Mi ngi neex nag, fexeel ba bu ko yàq.
Man de sama kuddu jàmm la ràcc.
Mi ngi neex, bu ko yàq.
Non ankay man mënumaa dem jàngi jàngi ba xam li sama diina wax di ko mottaloo ay histoire. Man yooyu nekkuma ci. Man moom histoire moom jëlal. Péage, péage.
Waaw.
Kaay ñëwal nii. Toogal. Maaleykum salaam. Toogal, toogal, toogal. Na nga def? Alhamdulilah. Péage, dafa am lu ma bëggoon a waxtaane rek lu tuuti te bariwul. Dégg nga muy ump leen ne jógal yow. Yow lii jaru ko. Koor bu naree demee nii nga bañ a woor. Péage, dafa am ay kàddu yu ma leen di dénk parce que ump leen ni ci li ñu dugg nii mooy weer wi gën ci weer yi. Voilà. Léegi nag li ma bëggoon mooy koorug daaw gi li fi amoon bëgguma mu am fi ren. Loolu moom ñaanatuma ko Yàlla parce que ni ngeen may gisee ni fan yi ngeen ma gisul yëpp damaa jàngi woon, xam naa sama diine te li ma jàng yëpp mu ngi sama bopp bii. Léegi nag comme jàng naa ba ñëw, li ci des mooy ma appliquer ko. Dama ko bëgg a appliquer. Ni ma ko appliquer mooy mbaxalu daaw yi xaw nañ maa rey, dégg nga, ay ceeb yu dëgër yi yooyu yëpp dama cee sonn. Ren nag ay tufe yu toog laa bëgg, ak ay ganaar yu baax, dégg ngeen, ah ay salade, ay firiir yu mool, yooyu daal laa bëgg nga valider ko ren, dégg nga, ay salade de fruits yooyu daal laa bëgg. Guddi gi ma ciy laal man yooyu laa bëgg, dégg nga.
Maa bëgg nga taxaw nag, taxawal nga ne jot nii nga mel ne ku ñu dénk doomu rab nii. Xam nga lan laa bëgg? Dama bëgg nga régler. Booba tey maa ngi lay bëgg a woo pour waxanteeg yow. Tey nag occasion bi la parce que kër gi kenn newu fi. Xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg nga régler parce que gis naa da ngay biiju, may wax ngay biiju. Eh man xale du ma biiju de, xale du ma bërëj bërëjee. Ba pare nga jël sa ceen bi nii, xaw ma ceen la, xaw ma kii yooyu ñuy takkale kii prisonniers yi ñi ne ñi nekkoon bëre, ah def sa xef sa lala basa nga def xaw ma lan bët sa bakkan nii. Man nag gis nga man yi ngay def nii, ñii nga koy def ñu bàyyi la ci biir. Man dama lay jàpp, dama lay noq ba ngay bëgg a dee, dama lay noq parce que yow ku réew nga, sa ndey yaru la, sa baay yaru la. Xale da ngay yaru. Gis naa ne yow da ngaa wow bët, ku wow bët nga. Te man nag sa wow bët bii man bëgguma xale bu may bëri bëri de, dama lay dóor. Dégg nga li ma la wax? Man ne ndax yaa ngi dégg wala dégg?
Sa ceeb la wala sa diwlin?
Sama ceeb la wala sama diwlin? Loolu ngay laaj. Sama poos ci sa biiru baay, sama poos ci sa biiru ndey.
Sama poos ci sa biir liñ lay li ñuy fay nii sa baay moom ngay jël di ko lekk, sa baay di ko lekk na baraj, sa yaay lekk ko ne baraj, yow nga lekk ko ne baraj ci biir douche bi. Xanaa ñun ñoo mën a fay? Kon yow waroo réew.
Bi ci topp mooy yow péage del julli waxtu juróom te ren moom woor moom bu soobee Yàlla da nga koy def ba koor gi jeex tàkk. Ma bëgg a dugg ak yow ci benn gaam mooy boo wooree da ngay julli waxtu yu juróom. Amul dama koy dajale, amul damay nii, amul damay naan. Fu waxtu jotee damal nga jàpp julli, parce que jàng naa, xam naa li ma sama diina wax yépp nag. Lu ci waay def yaakaar xaw ma ko, xam naa ko. Ah sana ah lii de moo nekkoon sama mébét ci yéen. Léegi nag li ma bëgg mooy ñu ànd ràmbal ko rek, koor gi neex, kenn duñu xamal. Lii daal la taxoon sama woote.
Papa, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Waaw.
Waaye man xam nga lan moo ma jaaxal? Baye Ibra Mbow daf maa jaaxal. Waaw, ndaxte Baye Ibra Mbow saa bu xëyee rek day nangoo di cuubu.
Ba Ibrahima Mbow loolu problème mu Gambien am la.
Waaw, dëgg la, ndax moom day soppeeku comme ndox. Ndaxte Baye Ibra Mbow dafa fàtte ni ay njaboot boo leen yoree ci biir kër, kenn ku ci nekk dafa am noo war a dundee ak moom. Waaye da ngay jur ñii, ñi ci des nga di leen xàbbeetal. Bu yemal xiyaamee, bu la Yàlla dee laaj nooy sàmmee seen njaboot, noo koy waxee? Dafa am loo xam te cëru kilifa la, waaye kenn du ko jël di ko jox keneen.
Ah, maa bëgg na nga régler, dégg nga? Ma ne yaa ngi dégg wala déggoo?
Waaw, man xoolal wax ci sa may énervé, danga may énervé la.
Ma
Wax ma lool, man sama gaañ nga si gaale bi. Damay déglu rek ma wax la.
Jarul baax de, jarul baax.
Non, kër gi ñëpp a ma bañ. Xam nga maa ngi yow ay xarit lañ.
Parce que da ngaa réew moo tax.
Waaw, man dinaa yaru.
Wane donc dama bëgg na nga yaru laa la wax. Xale day yaru.
Dinaa yaru.
Xale du wow bët. Wax naa la dégg.
Léegi mooy seen kii ngeen def temps yi.
Sunu lan?
Musique bi.
Waaw.
Waaw, doole ma si dugal.
Mu ni?
Doole ma si dugal.
Waaw nag lii nag la ñuy wax naan nag seku lan moo la wax loo mu ne kaani. Ma ne lan sunu musique, yow bu ñu la waxee waaye la yooy.
Yóbbu ma, dinaa way.
Léegi nel der.
Yoo ma yóbboo dinaa way.
Waay da ngaa bëgg a way.
Waaye bu fekkee comme yow weeru koor gi ngay wax, man papa weeru koor gi dama koy war ba mu jeex. Kanta julli, man bu dul sax weeru koor papa dama julli suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Waaye dafa am ñoo xam dañuy jaawale julli ngistal ak julli te Yàlla tax. Waaye nag loolu man xam naa bu baax naka laa koy defee. Dinaa la wax nag leen nga bàyyi ci xel. Boo nekkee ak sa soxna ci biir kër, dafa am loo xam te ne donte sa soxna la sax, waaye rafetul ci gis-gis. Waaw.
Léegi kon daal yow wax ji ngay wax nii.
Te bi ci des.
Waaw.
Muy caat moom lañu war a waxat.
Caat man?
Caat men ndax papa caat toll na foo xam ne war naa woor koor ba mu jeex.
Yow kóoru caat lu ci sa yoon. Jëlal.
Yow nag wax nga dëgg, xaw ma péage, xaw ma autoroute. Yow dangaa mënul ŋaang sama benn bii wadd.
Dëgg dëgg.
Ah, xale bi xam nga lu ma bëgg nga teggi sa làmmiñ ci moom. Yow baa jàmm la.
Bu déggul ci xale bi waay.
Tante caat mënuma buddeeku ci moom, ndaxte man ak moom ñoo bokk benn deret.
Yow kan moo la wax yéen a bokk benn deret?
Ah tante nga baal ma, mais yaa ngi tuumaal sa bopp.
Déedéet, bu dugg foofu. Loolu moom am na moom, loolu moom maa koy seede moom. Yéen a bokk papa de. Waaw, deret du réer. Na ma travaillé kee noonu laa travaillé kii. Dëgg la, loolu am na, validé loolu rek, après ñu ràmbal dem ci leneen.
Ma ni way du noonu de, balaa ngaa way dama lay testé par nel der.
Yow way yóbbu ma rek.
Ma ne yow octave bi laa xam ne octave bi jóg.
Yóbbu ma dinaa way. Ne me m'énerve pas. Wayal.
La tubaab ne me n'énerve pas. Xam nga nu ñuy def. Xam nga ñun label la ñu yor, label ba mag a mag a mag a mag. Je suis le management de cette groupe. Léegi xam nga nu ñuy def, ki nga xamante ne moom moo way Papa Ouété, moom mooy Extra May May. Xam nga Extra May May moo way Papa Ouété, moom ci ñun la bokk. Bu ñëwee dinaa la booleeg moom mu defal la ay cours de chant yoo xamante ne sa gorge bi day ubbeeku, ngay way lu rëy, dégg nga? Serre-moi, serre-moi. Oh my God.
God man xanaa wooro.
Sa lolo yi moo tegu sama kaw quoi.
Yàq torop.
Fondre sama kii bi quoi, sama barigo bi. Oh my God. Xale bi lu mu réew rek càgg na ko.
Yow nag comme dangaa tëx gumba lu ne bëggoo dégg mu naan la Baye Ibra Mbaw, Baye Ibra Mbaw yow mii la.
Ah, mën nga jël nga classé ma ci Baye Ibra Mbaw.
Papa, waxal sama tante muy def bii ak bii.
Yaa deful bii. Waaye man xam nga ni bii moo fi ba man maay xóoyal galaas, mais yaa fi bëgg indi attroupement yow, te doo mu indil benn peleñaa nag, dégg nga? Waaye kii yebaatewul. Kii yaa ko may.
Laajuma la.
Keroog ba Yonent demee jinaan, Seydina Omar nga gàddu jaaseem naan ku ma tàgge Mustafa ma dog sa baat. Seydina Ousmane dafa lu ba man ta wax. Seydina Ali.